Asalaamaaleykum mbooloo mi ñuy seetaan, yéen ñi safoo Ñombaato TV, comme niñ ko baaxoo di defee rek, ñu ngi ci waajtaayu korite gi. Waajtaayu korite gi nag, Ñombaato TV ñoo leen dig ne dañuy wër di seet teelo yi kenn par kenn, di la laaj yow naka nga toogee sa béréb ak naka ngay jëflanteeg say customer. Kon su ko defee nag, teg leen foofu seen baaraam, ma laaj ki ma am nag, ku ràññeeku la, ku ñëpp xam, ku yaatu, ku tabe, ku yiiw. Waaye nag li may def mooy ngeen teg seen baaraam, ma laaj ko turam ak santam ak place bi yëpp, mu wax ñu ko, ñu soo xuus nag ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum sëñ bi, tur bi?
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Nakam la nga def, yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Waaw, maa ngi am kontante bu baax si Njàmbaatu TV mu ñëw seet si Aka Creation. Ngeen doon nit ka nga xamee ne tey média daanaka mooy fësal. Di leen ñaanal seen télé bi dem ba àddina wërngal këpp xam ne télé bi ràññee ko si daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Di ñaanal say staff, Yàlla boole xol yi ngeen di xàccandoo di dóorandoo. Kon Yàlla na si Yàlla def jàmm. Fii mooy Aka Creation.
Kon nag ñoo ko déggandoor, fii mooy Aka Creation, known as Ibrahima Gueye. Bu leen fàtte nag, ñëw leen rek, bu ngeen passé Johnson yi Tabokoto bu mag bi rek, beneen Johnson bi ngeen ciy teg kak sës ci essencerie bi mooy dugga 0 meters nga am place am. Sooy dugga rek, peinture bu xonqa beeg orange bi moo lay wan direct Aka Creation. Kon su ko defee nag, Aka, ñu sóobu ci waxtaan wi. Aka, ñu ngi waajal korite gi, ñawkat yaa ngee dem di ñëw, ñu gis biñ fi toogee ba léegi nit ñaa ngi dugg di génn. Ñu lay laaj yow Aka, naka nga préparé korite gi yaag say client?
Waaw, korité bi li ñu ko préparé mu ñëw suñuy client. Tey maa ngi sant mboolem client bu nga xamee ne mos naa ko ñëwal suma live, ñoom laay njëkk a sant. Soo leen gisee tey ñu ne Aka Creation, ñoom ñoo tax, ñoo ma dooleel ba ma yegg si fii. Kon di sant mboolem client bi nga xamee ne mos naa ko tegal benn ñaw suma live, kon maa ngi leen di sant. Waaw, bon, bu ñu jógee si foofu ba pare, ay ma clients yi ñu ngi dugg di génn, te jamono bi daanaka lu ma lay wax, père de famille ak mère de famille dañoo sonn si xale yi. Te xale yi moom leen gën a respecté ren si lu nga xamee ne tey mooy li ñuy yëngu. Waaw, sant Yàlla, comme que tey àddina ñuy ràññee, yéen tamit yéen a ñuy fësal. Kon clients yi dañ leen di bëgg kontaan loo, bégal leen. Kon loolu leen pare pour def, incha Allah.
Ñoo ko déggandoor, Aka mu ne dafa fas yéene bégal client yi, ñoom ñëpp ñu ànd bégandoor. Waaw, waaye Aka, am na ñoo xam ne nag moom duma ko nubba, dama la koy wax, ñoom dañuy jooyloo seen ñawkat yi, jël lu ëpp ba waxtu wi jot ñu naan la tey ëllëg suba ngoon, di jooyloo ñii, di merloo ñii. Mbaa yow bokkuloo ci loolu?
Non, xam nga loo gis rek ma ala kulli alin foog mu am. Tey ku la mun a wax ne tey mun nay gérer lépp, mu ngi wax lu ko neex. Suñuy kontaanee ñuy jooy. C'est que suñ borom bi wax na ko sax, kii da lay may lu bëri, kii tuuti, kii dara. Waaw, ala kulli alin yow tamit tailleur bi di nga xam nooy mun a séddalee. Waaw, ok, séddale bi mooy lan? Tey ku nekk ak sansam, wante it bu mu fës jooy yi bëri, wante it booy bien day jooy sax alis nga ñaar ñett, wante it yi si bëri nga kontaanoon leen.
Jërëjëf Aka. Yéen a ko déggandoor, lépp loo xam ne dafa xew rek lu Yàlla dogal la, moom moo ko wax. Yéen a ngi dégg. Ah, Yàlla nag dafa séddaale te bëri num séddaale. Ñii daf leen may ba mu ëpp, ñii lu ema em, ñii nag far dara. Moo tax nag moom noonu la seetee, ndax nit ñi tamit ki nga xam ne dafa mel ni man, balaa moo ñëw dina toog ba nga xam ne 2 fan 3 fan a ko dese, mu door a dog piisam ñëw ne la dimbale ma. Su boobaa nag wax na moom tamit li nga xam ne noonu la war a tëralee ñoom ba nga xam ne kenn du ci jooy te di ngeen gis seen. Waa Aka, place bi ak léegi ñaata at la am?
Waaw, place bi ak léegi mun naa la wax suma xel, place bi sax mun war naa mun a am daanaka man ak moom ñoo maase. Soo gisee ma ne la place bi ak man ñoo maase, c'est que suma baay ñaari jabar la yoroon. Léegi ba mu yoree ñaari jabar, léegi suma doom baay bi ñu ngi koy wax Fatou Gueye. Fatou Gueye si boppam, bu ñu demee ba nga xamee ne suñu taamu xale bi ñuy xëccantoo benn affaire, ay ma xam nga góor Alice moo dee mujj di man jigéen. Ma jàpp dóor, bu ma dóoree day daw dem suma yaay, bëgg a wax anca du ko mën, mu ne Aka, Aka Ibrahima mu may dóor. Ay ma loolu laa téye suma xel di jàng métier nag ba tey ma yor matériel bi, yor maqaama bi ak kattan bi, ma jël suma place tuddee ko Aka Creation. Ba ma ko tuddee sax, moom tamit dafa jooyaat ni kontaan, mu ne maa kon yaa ngi fàttaliku loolu. Kon.
Kon loolu moo tax tey mun naa la wax ne Aka Creation daanaka man ak moom ñoo maase. C'est que si xel la. Wante ba ñu commencé liggéey ak Aka ba léegi daanaka mi ngi dem si ay 10 years.
Dëgg la, kon ñoo ko déggandoor, Aka Creation daanaka dem na ci 10 years, waaye nag wan na leen ni mu ko tuddee, jël na doomi baayam kooku doon ooyee yaayam anca boobu noonu ni ko tuddee Aka. Xam nga lu nekk rek dafay baax nga xam yow lan nga tuddee sa place bi, wala nan nga tuddee yow lu mu munti doon, ëllëg suñ la ko laajee rek nga mun koo wax. Kon lii leer na. Te it comme li ma baaxoo di wax gars yi, ku ne doomi baay neexu daal, da nga amul koo bokkal baay rek ba ngeen ànd rek mu neex nepp. Ah, kon su ko defee Aka, kon fi mu nekk nii comme waajtaayu korite gi ci lañ nekk, yow lan ngay wax sa client yi ak lan nga leen di xëcceewaat pour ñu ñëw ci tabaski gi incha allah buñ ko fekkee ak jàmm?
Waaw, suma client yi daal maa ngi leen di wax ne fii la, te soo leen gisee ma ne leen fii la, roy du niroog pire. Te loo gis rek ay ma da nga si nekk professionnel. Te soo gisee ma ne la loo gis da nga si nekk professionnel, bu la Yàlla dénkee xam-xam bi ak te xarañ bi, da nga koy wane, da nga koy jëfee. Te maa ngi koy jëfee sumay client. Tey fi ñu toll nii nekku ne wax bi rek da ngay jëf nit ñi gis, boo jëfee nit ñi gis, ala kulli alin client yi dinañ ñëw. Kon maa ngi sant sumay client, man Aka Creation ne leen yaa welcome, ngeen ñëw ay ma seen xol fii la, te et puis fii ñooy xàccandoo di dóorandoo. Kon Aka mu ngi nii di leen xaar.
Kon gaa ñi ñoo ko déggandoor, man maa ne tamaat tey wax ko mooy fii la mburu mi xoyom xoyomee, mu neex leen dégg leen ko, mu naqari leen dégg leen ko, waaye nag bu leen di mer te bu leen di am lu leen naqari. Lii yëpp xam ngeen rek ci kaf ak fo ak ree la. Kii mooy Aka di Ibrahima Gueye, mu ne mu ngi leen di sant di leen gërëm képp koo xam ne rek mos na laa tegal piis ci kaw taabalam ñawal la ko, te ngeen xam ne tur bi nag ak moom ñoo maase, xol day gisee. Yéen a ngi dégg, ñu ngi leen di jox nag dig daje incha allah bu soobee Yàlla, ñu ngi waajal yeneen ak yeneen ak yeneen. Te nag ñoog Aka, ma wax leen ko de, ñoog Aka ba géej gi fer la.
Goro, sorry, ah, tàggatoo.
Waaw, dafa war a tàggatoo.
Waaw, dama war a tàggatoo quoi.
Looy tàggatoo ak gars yi ba pare ak téléphone number yi sax, because loolu man maa ko war a laaj, dañuy jëlaat ko. Ah, ba tey nag comme li ma leen wax rek, li ma leen di wax mooy teg leen seen baaraam. Aka daf leen war a wax téléphone number si nga xam ne moom ngeen di amee Aka Creation, ndax lépp fii la. Comme ni ma leen ko waxee nag, mburu mi fii lay xoyom xoyomee. Nañ leen déglu Aka mu wax leen téléphone number yi ba pare tàggatoo ak yéen ci nu mu gën a rafetee.
Waaw, maa ngi sant suma ñaari waajur yi, di sant mboolem ki nga xamee ne tey mos naa ko ñëwal suma live, ñoom ñoo tax ma egsi fii man Aka Creation. Di sant suma soxna yi, di leen wax ne ñoom ay ma maa ngi kontaan si ñoom. Mariama Diallo maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, moo ma dooleel, moo may fompal sumay rongañ daal, mun naa la wax. Tey soo gisee Aka ay ma di xuus bay ñeme. Te et puis man tamit maa ngi sant mboolem ki nga xamee ne tey ay ma yaa ngi jàkkaarloo Aka Creation di bàyyi xel Aka Creation. Te di sant waa Njàmbaatu TV, ma xam ne ñoom kenn du ñoom, kenn du ñoom, di leen sant ne ñoom daal ay ma ñu ngi xàccandoo dóorandoo, Yàlla bu seytaane am wàll seen diggante. Yàlla boole xol yi, Yàlla boole lépp li nga xamee ne tey ay ma séntu neen ko si Njàmbaatu TV, Yàlla andi ko ak xéwal gi saawaan baawaan, dem ba presse beeg, dem ba yaakaar naa ne àddina wërngal këpp di leen di bàyyi xel. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Suma nomba waaye nag waaw, téléphone number si laa bëgg nga waxal ma ko gars yi.
Nomba téléphone nag moom dinaa ko wax client yi, yaakaar naa ne su ma demee suma page Facebook mi ngi fa, Instagram fu nekk, 364 7173, 364 7173, foofu mooy nomba Aka Creation. Te lu ma leen di wax rek, ñoom dañoo xarañ te car macha allah ñu yaru leen, dañuy liggéey liggéey bu set. Kon ñëw leen si Aka Creation mu defal leen yu baax yooyu. Xàccandoo dóorandoo.
Macha allah, kon nag ñoo ko déggandoor comme ni ma leen ko waxee ak Ñombaato TV daal, dee leen di topp Aka Creation, fi la mburu mi xoyom xoyom yi. Boo buggee lu bees, boo buggee lu xew, boo buggee foo génne ñu xool la, xamal ne suma yëpp ah borom si sa or baa koy goral mooy Ibrahima Gueye borom Aka Creation. Jaageen jëf ak Ñombaato TV ba beneen yoon.